Jërëjëf mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku lislaam bi. Bu ngeen déggee xasida gu tedd googu, ngeen xam ni ndigal bàyyikoo na ci Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, jàll ci Serigne Abdou Khadir Ndiaye Dabaye, di xalifa bu Dabaye, waaye jàll ci Serigne Abdoulaye Ndiaye Dabaye, di xalifa Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye ak mbooleem njabootuk Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Serigne Alpha Ndiaye Dabaye di ambassadeur u Cheikh Bassirou Ndiaye Dabaye, di kenn ci lislaam, di kenn ci diine, mooy am mbégte ak bànneex bu mag a mag ànd ak njabootuk Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye gépp, di leen yëgal bésub cant Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye bi ñuy amal at mu jot, muy bésu diine, di bésu lislaam, di bés boo xamante ni bii sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar, Thiès ñëpp a ngi koy xaar, waaye mbooleem ku nekk ci diine ak lislaam yaa ngi koy xaar. Ñu jàpp ko samedi le 6 janvier 2024, ñu di ko amal ci pénc mi ñu ko daan amee, ci péncum Dabaye, ci buntu kër Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye, ànd ci ak Serigne Alpha Ndiaye Dabaye ak mbooleem njabootuk Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye. Ñu jàpp ko samedi le 6 janvier 2024. Bu ko defee rek, dañuy jël kàddu gi jox ko sunu jëwriñ Baye Modou Thioune, moom itam mu fësal ak ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu fas yéene woo ci bés bu mag boobu.
Noonu nga ko waxee rek ni la demee. Gannaaw ba ñu sante Yàlla moom bi nga xamoon moo ñu fee mayoon ñu fekk ko daaw, may ñu ñu fekk ko ren, ñoo ngi koy ñaan ñu fekk ko déwén. Di ñaanal bu baax sunu xalif général sëñ Abdou Khadir Ndiaye, Yàlla yàggal xilaafaam. Di ñaanal bu baax xalifa sëñ Bassirou Ndiaye, sëñ Ablaye Ndiaye, Yàlla yàggal ko. Di ko ñaanal tamit rakkam ju baax sëñ Cheikh Thioune Ndiaye. Di ko ñaanal tamit ki nga xam ne moo waral bis bi nag mooy kan? Muy sëñ Alpha Ndiaye. Dégg ngeen léegi ñu wax ko, ñu ne l'ambassadeur de Dabaye. Yàgg naa koo dégg fu mu dem Dabaye siggi fa, mën na koo jotal, may na ko ci yaram, may na ko ci personnalité am. Ku muy bëgg a sant mooy way juróom sëñ Bassirou Ndiaye. Ànd na maag moom fu ne fu ne, yóbbu na fa bàyyi way juróom ba way juróom gërëm mu wëlbatikuwaat nag di ko sant. Sant na ko ci kanamam ba ñëpp xam ko, mu koy sant ci gannaawam. Kon boo ko defee, defoo lu bees ci sa kanam. Li nga def lu bees ci ñun de, ndax def nga ko ci kanamu sëñ Bassirou Ndiaye ba mu ànd ci yow, gannaawam nga def ko ci gannaaw. Kon dañuy ñaan Yàlla nga yàgg ko def Ndiaye. Ñu woo nag bokk yépp nag, képp kuy dégg sunu kàddu gi ci julli rek ci nga bokk. Woo nañu daayira yépp nag, daayira bu nekk biir Thiès buy woo lislaam rek woo nañ la. Woo nañu tamit daayira yi nga xam ñoo sosoo ci biir Dabaye, daayira Miftaawul Munil bi nga xam ne maay jëwriñ, daayira waa kër Cheikh Dabaye, daayira waa xidmatu waa ahlul xidma ak waa daayira sopp sëñ Bassirou. Keneen fi teewal mooy kan? Mooy sëñ Omar Kébé, muy ndaw lu rafet bu set loxo bu neex a àndal. Mel na mag daf maa waxal ne doom bu xalee loxoom setee dana ànd ak mag, mag mën naa ànd ak mag, waaye daf ma caa teg ni ma mag bu baax la ko Yàlla booleel, ndax bu góorgóorlu ba loxoom set, Yàlla doo ko booleeg mag mu sàggan de. Loolu moo dal Omar Kébé Ndiaye. Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga wér. Bis bi nag kañ la? Mooy le 6 janvier 2024. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekk ko ca tal ko ca man ci dara, ndax sëñ Alpha li mu wote dafa rëy lool ci ñun, siggil ñu lool nag, ñu siy bég lool nag, di ko ñaanal moom Yàlla na ko yàggay woote, ànd koo ki magam nag, ànd koo ki taalibeem. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag. Foofu laa ko yemale, jox kàddu gi nag ki nga xam ne tamit nag ba mu toppee sama gannaaw ma gestu gis ko, mooy Omar Kébé. Sama xol dafa sedd guy, ndax mag bu yanoo lu diis dajeeg rakkam mu bëgg caa dimbali ne ko añ ma aw la ci an bi, na muy def mooy jox ko yan ba rek nag. Kon Omar Kébé lay bëgg a jox kàddu gi, mooy jëwriñ ji nga xam ni moo fi nekkal waa kër sopp sëñ Bassirou. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi yeesal sunu njëbbal, sunu sant ba Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala mu fayal ñu ko, di ñaan sëñ Mouhamadul Bachir Ndiaye Dabaye suñu borom dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di ko ñaanal itam su ko wuutu woon ci jamono ñu sëñ Habibu Ndiaye Dabaye, suñu boroom jële ko ci suñu biir jamono yi rek. Moom ñu koy ñaanal Yàlla borom subhaanahu wa taala mu defal ko njëggal ak yërmande, defal ko njaboot borom Dabaye gi dawlu yépp. Di yëkkati kàddu nag nuyu di ziyaara sëñ Abdou Xaadir Ndiaye Dabaye, ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala mu dolli ko fee yàggal, dolli koo wéral, dolli koo kàttanal, lépp loo xam am na ko yéene ci xadra bi suñu borom ko suñu njortam, defal ko njaboot borom Dabaye gi yépp. Di ko ñaanal tamit noonu sëñ Abdullahi sëñ Mahamad al Bachir. Di sant nag bu baax a baax sëñ Alpha, comme ni ko jëwriñ waxe léegi, ndax lii ñun ñëpp la waroon, ndax li mu yëg bay sant sëñ Mahamad al Bachir, ñun ñëpp yëg nañ ko mbaa yëg lu ko raw.
Waaye comme moom bu wootee sant Sëriñ Basiru, woo ñu di ànd ca ak moom, moom lu ñu waroon ñun ñëpp moom la yëkkati moom. Kon moom ñu ko ci sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko yàgg a woote, yàgg koo taxaw tañ yàgg koo ànd ak moom barke Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye. Kon nag su ko defee sëriñ bi wax ni lépp luy daayira boo xamante ne ni aju na ci kër Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, Sëriñ Alpha nee na moo ngi lay woo ci cant gi, ñëpp ñëw jàppale ko, ñu bokk santale ko waajuram ak Sëriñ Mouhamadou Bachir. Ñu ci woo nag waa daayira Ndar, sëñ Maguette Ndiaye nekk ca bopp ba, ci woo waa daayira Coowoor, sëñ Ibrahima Ndiaye nekk ca bopp ba, ci woo waa daayira Lewna, sëñ Juga Kebe nekk ca bopp ba, ak fépp foo xamee ne rek daayira nekk na fa ak ci kër Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, sëñ Alpha moo ngi lay woo. Daayira Thiès nag ragal naa ni sëñ Mout Ndiaye Cuun jëwrin woote nañ leen ñoom ñëpp foofu, ragal naa ni matal na ko. Sëñ Alpha wax tamit ni képp kuy njaboot Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye rek moo ngi la ciy woo. Sëñ Abdou Khadir nekk ca bopp ba, sëriñ Abdullahi mu sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, sëriñ Cheikh Sidiya Dabaye ak sëriñ Omar Ndiaye, ñoom ñëpp sëriñ Alpha wax ni moo ngi leen di woo ci cant boobu nga xamante ni mi ngi ko fas yéene sant waajuram di seen mag, ñoom ñooñu nga xam ne njaboot sëriñ Mor Ndiaye Dabaye. Wax tamit ni njaboot sëriñ Mor Dabaye gi nga xamante ni ay jigéen lañu, te soxna Ndey Ndiaye nekk ca bopp ba, moom ak rakkam yépp, muy soxna Njaaya, muy soxna Maymunatu, muy soxna Amsatu, muy soxna Jaariyatu, ñoom ñëpp sëriñ ak soxna Ummi, sëñ Alpha wax ni ñoom ñëpp moo ngi leen di woo ci cant boobu nga xam moom lay sant seen mag ja di sëriñ Basiiru Njaay Dabaye. Soxna Roqeetu Njaay tamit ca Tiwaawoon, sëñ Alpha wax ni mi ngi koy woo moom tamit ci cant boobu nga xamante ni mi ngi koy fas yéene sant waa magam jooju nga xamante ni ñoom ñëpp dañuy wax jamono june ñoom de sëriñ Basiiru saa yu moom la leen sëñ Baay bàyyeeloon, taxawu na leen taxaw gëm leen war taxaw. Kon defe naa daga naa ne képp kuy sant sëriñ Basiiru rek ñoom nga koy sant. Kon mi ngi ci profité di leen woo bu baax a baax te sàkku seen ñaan ngir ñu ñaanal ko Yàlla, su ko defee suñu borom defal ko tawfiix ci li nga xamante ni moom la woote. Su ko defee daal kon ñu xam ni loolu mooy woote bi sëriñ Alpha di ko woote ci ay ndigalu waajuram, ci ay ndigalu magam, ànd ko ki magam ak rakkam yëpp ak képp ku bokk sëriñ Mor Ndiaye Dabaye. Kon ñu xam ne incha allahu rabbi le 6 janvier 2024 la ko fas yéene taxawal ci buntu ko sëñ Mouhamadou Bachir. Kon ñuy sant ñëpp di gërëm. Kon su ko defee incha allah rek ñu jox kàddu gi sëriñ Abdoulaye Gaye mi nga xamante ni Yàlla dogal na moom mooy jëwriñu waa kër borom Dabaye.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaar mbooloo mi fi teew, muy njabootu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Di jiital ci maanaam nuyoo boobu sëñ Cheikh Ndiaye Thioune mi nga xam ni mooy borom kër gi, ak sëñ Alpha Ndiaye Dabaye ak seen rak yëpp. Di siyaar sëñ Jili Ndiaye Dabaye ak ay mboolem ay rakam, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar. Di siyaar tamit sëñ Muntaxa ak mboolem xalifa général yëpp, ñoo ngi leen nuyu di leen yëgal bis bu màgg nag, muy bis boo xam ne dañuy sant suñ sëriñ, sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye, di koo xam ne jàmbaari lislaam la woon. Kenn ku ne xam na ni Cheikh Mor Ndiaye Dabaye dafa nàmp ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax téeram bu mag boobu ñuy wax ay nayim nee na Seydina Muhammad moo ko jox yeddin bi yeddin. Kon jàmbaara nga joo xam ne ku ko doon ku ne ndaanaan nga. Sëñ Bassirou Ndiaye Dabaye dafa nàmp ci Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Ki nga xam tamit mooy sëñ Alpha Ndiaye, nga xam ni moom day sant waajuram wu tedd woowee, nga xam ne yàgg na ko sant, ba mu koy sant boobu sëñ baa ngi nekk ci jamono. Mu ne nag moom day wooyee sant kooku, ndax Yàlla moo wax ne ku sant ku ne dañ lay dolli. Kon ñoo ngi xamal mbindeef yépp di leen képp koo xam ne ñëw na ci woote sëñ Alpha Ndiaye Dabaye bi sant la ko waajuram wu tedd wi, Yàlla na la Yàlla defal teraanga àdduna ak ji àllaaxira ci daraja Seydina Muhammad. Ñun nag ñoo ngi ci woo mboolem daayira nga xam ni ñoo aju ci tundu Jëmooy Gay, kër Assane Ndiaye, kër Mamaram ak kër Muudu Ndiaye. Mboolem daayira yépp ñoo ngi leen di woo. Ñoo ngi woo daayira Jannatul Firdawsi, nga xam ni njiit la sëñ Abdoulaye Gaye ci Jëmooy Gay, maanaam di ci woo tamit sëñ Jaxan Jeng, maanaam daayira kër Muudu Ndiaye. Di ci woo tamit sëñ Moussa Diouf, daayira kër Mamaram. Di ci woo tamit maanaam sëñ Bappa Gueye, daayira bi nga xam ne mooy daayira Nooru Daare ni moo ko jiite. Ñoom tamit ñoo ngi koy woo ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom la ko séqal ci tund woo wépp, di ñaan képp ku fi ñëw daal Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñu ngi koy woote nag le 6 janvier 2024. Ku fi ñëw daal Yàlla na Yàlla faj sa aajo ci darajay Seydina Muhammad. Ñu xam ne nag maanaam kii woote bis bi murid saadix la, ñu koy wax sëñ Alpha Ndiaye Dabaye. Murid nag yombul, ndax murid miim la ak raa ak yaa ak deel. Miim gi ma ñëng maandu la, raage ragal Yàlla, yaa ji yaatoog yaru del gi doy dégg ndigal. Loolu moo nekk ci jëmm ji toog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, sant waajur yi, ñi ngi sant mbooloo mi fi teew yépp, di jiital ci sant bi suñu jëwrin, suñu mag, suñu sëriñ, suñu wasila, sëñ Alpha Ndiaye Dabaye, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak mbooleem ñim bokkal waa Dabaye yépp, muy ay magam ak i rakkam. Man nag Pathé Diallo, maa jiite daayira Touba Ngent, daayira waa kër Serigne Touba. Turu daayira bi sëñ Alpha Ndiaye mii moo ñu ko jox, mu jógee ci kilifa gu tedd ga Touba, sëñ Bass Abdou Khadre. Kon nag ñun ñooy waa daayira waa Touba Ngent. Xanaa di ñaan Yàlla rek le 6 janvier 2024 ñu fekkee ko ak tal, ba ñun ñëpp daal xamal ne laxasaayu nañ topp ci ginnaaw sëriñ bi. Mag mu baax nag day faral di wax ne barab soo fa amee mag am fay rak, yow daanaka wàcc nga. Te barab bi ñu nekk am naa fi mag, am fi rak. Su fekkee lu ñu war a liggéey la, samay rak liggéey ko. Su fekkee nag lu ñu war a wax la, kilifa yi wax ko. Kon nag sëñ bi dafa baax rek, yaatu lool, waaye daanaka li ñu waroon a wax, wax nañ ko yëpp. Man sax daanaka aw ma ci woon kàddu, ndax bu kilifa yi waxee rek aw ma ci kàddu. Waaye nag murit ndigal, comme sëriñ bi jox na ma ndigal rek, xanaa ma barkeelu ci, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wa axiru daawaa naa li.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jël suñu nuyoo ak suñu ziar teg ko ci loxob sëriñ Alpha Ndiaye mi nga xam mooy suñu bunt ci kër Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak njabootu borom Dabaye gépp ak taalibe yi. Mbokk yi, bu ngeen déggee kàddu yi, xam ni bis bu rëy moo am, muy bisub sant sëriñ Bassirou Ndiaye. Ñu ci woo mbooleem jullit ak fu mu mën a ne, mbooleem taalibe ak fu mu mën a nekk, ñu ngi leen ci woo ci bis boobu, ngeen ànd sant lañu sëriñ Bassirou, ndax sëriñ Bassirou ku jar sant la. Bu ko defee ñun nag ñu ngi ciy woo suñu mbokk yi jànkati xasida yépp. Képp ko nga xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu te ngay jànkatu xasida, ñu ngi la ciy woo di sàkku sa teewaay. Di leen xamal ni bis boobu itam sëriñ Ahmadou Gueye moom mooy taxawee bis boobu ci wàllu jàng mi, waaye képp kuy jànkatu xasida na nga ñëw barkeelu fa. Ñuy woo itam mbokki taalibe yi nga xamante ay jànkati xasida yi ci duruus lañ, képp kuy duruus xasida ñu ngi lay woo. Di woo kuréelkat yi nga xamante ni itam dañuy kuréel, ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaye képp koo xamante ne ni da ngaa yore daayira ci biir Thiès ak li wër Thiès, ñu ngi la ci woo, di woo mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, jullit yi, góor, jigéen, mag, ndaw, ñu ngi woote ci bis boobu ñu ñëw sant lañu Serigne Bassirou Ndiaye. Di ñaan Yàlla nañ ko Yàlla fekkeloo ak jàmm, ñaan képp ku fa ñëw Yàlla na sa Yàlla faj sa aajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo, muy bés bu am solo boo xamante ni bii mbokk yëpp ñu ngi koy xaar. Waaye li ma ko waxee léegi rek, ki woote mooy ambassadeur u waajuram, di ambassadeur u maamam, muy Serigne Alpha Ndiaye Dabaye, di koo xamante ni bii boo ko gisee muy dem jërul sax laaj, ndax ci diine rek lay dox, ci lislaam rek lay dox, waaye lu jëmale kër maamam kanam rek ci lay dox. Moom nag moo woote cant bi nga xamante ni bii dañu koy amal at mu jot. Ren ñu jàpp ko ci date bi nga xamante ni bii moo yemoo samedi le 6 janvier 2024, ñu di ko amal fële ca Dabaye. Waaye bisu ren bi nag dañu ko jël daal di koy darajaale Serigne Modou Ndiaye Dabaye ca jokkul jëwriñ, doonoon ñaareelu xalifa Cheikh Dabaye, nga xam ni ku am taxawaay la woon, waaye koo xamante ni bii njabootam ba tey dañu sofu ci njabootu Cheikh Dabaye, am ci taxawaay bu am solo. Li tax mu jël ko nag darajaale ko bés boobu, dafay def at mu jot mu tànn ci ñenn ci kilifa yi nga xamante ni bii ràññee nañu leen ci keppaaruk Cheikh Dabaye, ñu jël leen darajaale leen ko. Moom moomu la jël darajaale ko bésu ren bi, moom Serigne Modou Ndiaye Dabaye te jokkul jëwriñ, nekkoon ñaareelu xalifa Cheikh Dabaye. Ci noonee itam bis bi nag dafa am ñeneen ñoo xamante ni bii dañu leen ko darajaal beneen daraja bu wuuteeg daraja boobu, mooy ñi nga xamante ni bii ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñu ko parrainel. Ñu jiital ci le président directeur général de l'AIBD, monsieur Abdoulaye Dieye, doon koo xamante ni bii sët la ci kër gi, waaye jàmbaar la lool ci kër gi, koo xamante ni bii kenn du ko laaj ndax njaboot gi miin nañu ko. Moom président Abdoulaye Dieye ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo monsieur Pape Doumbouya, nekk président du mouvement Thiès ca kanam, di ko am taxawaay moom itam ci dëkk bi. Sëriñ bi nee na mu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo Adja Seynabou Ndiéguène, PCA Grand Train du Sénégal, moom itam di jàmbaar lool, di ko am taxawaay, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo monsieur Idrissa Seck, président du parti Rewmi, ñu ngi koy woo ci bés boobu ak mbooleem autorités yi nga xamante ni bii Ñoo nekk ci biir dëkk bi te am lante wëllëre ak Serigne Alpha Ndiaye Dabaye. Ñu ngi leen di woo ci bés bu mag boobu. Waaye jël ko itam daal di koy parrainel Serigne Youssou Ndiaye, di doom ci xalifa bu Dabaye, di ko am taxawaay. Serigne bi nee na mu ngi lay woo ci bés bi, ndax bokk na ci ñi nga xamante ni bi dañu leen ko darajaale. Jël ko darajaale ko itam Serigne Mamor Mbacke, di sëtu Alaaji Baara Mbacke, ñu gën koo xam ci Caatu Baara. Serigne bi nee na mu ngi lay woo ci bés bu am solo boobu nga xamante ni bi ku ko fonk mu fonkle la ko, waaye ku ko fonkle itam mu téyel la boppam. Nee na itam ñu ngi ci woo ak di ko yëgal Serigne Aline Fall, di doom ci soxna Ndey Ndiaye bintu Serigne Mor Ndiaye Dabaye. Serigne Aline Fall, Serigne bi nee na mu ngi lay woo moom itam ci bés bu am solo boobu nga xamante ni bii bés bu ñëpp di bàyyi xel. Di ci woo itam Djiby Ndiaye, di doomu nijaayam, nekk fële ca Kër Mbay Fall. Serigne bi nee na mu ngi koy woo moom itam ci bés bi, ndax ku fonk bés bi la, waaye ku ko bàyyi xel la. Waaye Serigne bi nee na mu ngi ko koy fàttali, di ko fàttali ak di ci woo Ibou Diop fële ca Tëngéej, di nijaayu Serigne Alpha Ndiaye Dabaye. Moom Ibou itam, Serigne bi nee na mu ngi koy woo ci bés bi, di ko fàttali itam ngir mu gën ko bàyyi xel. Di ci woo ak di ko yëgal Serigne Maam Góor Ndiaye Dabaye, di doom ci Serigne Alioune Ndiaye Dabaye. Serigne Maam Góor, Serigne bi nee na mu ngi lay fàttali sa bésu bopp bi, naam sax fàtte woo ko, waaye ñu di la ci woo bu baax a baax. Di ci woo itam Serigne Modou Ndiaye Dabaye, Serigne Modou Ndiaye Dabaye Dimasxa mu Serigne Ndëri, Serigne Modou Ndiaye Dabaye Dimasxa mu Serigne Modou Ndëri. Serigne bi nee na mu ngi lay woo ci bés boobu, moom it bokk na ci ñi ñu ko dara jaale. Serigne Daouda Ndiaye portable, nekk fële ca marché central, Serigne bi nee na moom itam mu ngi koy woo ci bés bu am solo boobu. Waaye di ci woo itam Serigne Khadim Thiam ca kër Cheikh. Serigne bi nee na mu ngi koy woo ci bés bu am solo boobu nga xamante ni bii bés la bu ñu fonk. Di ci woo Serigne Amary Seck ci ginnaaw raay. Serigne bi nee na moom itam ci parrain yi la bokk, mu ngi koy woo ci bés bu mag boobu. Di ci woo itam Serigne Mbay Cuun mu Alhaaji Alioune Cuun ca marché Ngelaw. Serigne bi nee na mu ngi koy woo ci bés bu am solo boobu, moom Serigne Mbay Cuun moom Serigne Alhaaji Alioune Cuun. Di ci woo itam ñi nga xamante ni bii ñooy jigéen ñi mu ko dara jaale, ku ci mel ni Soxna Njaay ca R100. Serigne bi nee na mu ngi koy woo ci bés bu am solo boobu. Waaye itam di ci woo Soxna Ramatulaay Ba, ñu gën koo xam ci Yaay Saar, di soxna colonel Biram Dieng. Serigne bi nee na mu ngi koy woo ci bés bi, bokk na ci ñi ñu nga xamante ne bi ñu ngi koy yëgle. Di ci woo itam Soxna Awa Fall ca kaw Sara, ñoom itam ñu ngi leen di woo ci bis boobu, di soxna Serigne Modi Asi. Serigne Modou Asi la soxnaam la, moom soxna Awa Fall, ñu ngi koy woo ci bés bu am solo boobu. Soxna Aminta Fall Soirée, soxna Aminta Fall Soumaré ca R100, Serigne bi nee na mu ngi lay woo ci bés bi ak di la ko fàttali. Waaye ci marraine yi ba tey, soxna Aminta Fall Soumaré noone la ñu ciy woowee soxna Mati Cuun moom Serigne Jibi Cuun ca Kawsara. Soxna Mati Cuun moom Serigne Jibi Cuun ca Kawsara, Serigne bi nee na mu ngi lay yëgal sa bés bi, di la ko fàttali. Di ko yëgal ak di ko fàttali itam soxna Anta Ndiaye ca Balaabe, moom itam di marraine ci bés bi. Serigne bi nee na mu ngi koy woo ak di ko yëgal bés bi. Soxna Mami Diagne Dabaay moom Serigne Modou Fallu moom Serigne Bassirou Ndiaye Dabaay, soxna Mami Diagne ñu ngi koy woo ci bés bi, moom itam marraine la ci bés bi. Waaye bés bi nag dañu ci fas yéene defal ci hommage, maanaam fàttaliku ci ñoo xamante ni bii Yàlla dafa dogal ñu nekkoon fi te sunu Borom dogal ñu bokk ci ñi nga xamante ni bii dañu fi bàyyikoo. Sëriñ bi nee na dañ leen di fàttaliku ci bis boobu, jàng alxuraan, wàcceel leen ay kaamin, ñaanal leen ci bés bi. Ku ci mel ni Sëriñ Ibbu Ndiaye Dabaay, doonoon Sëriñ Ibbu Ndiaye Dabaay, doonoon xalifa Sëriñ Abibu Ndiaye Dabaay. Sëriñ Abibu Ndiaye Dabaay doonoon xalifa ci njabootu Cheikh Mor Ndiaye Dabaay, moom itam dañu koy fàttaliku ci bis boobu. Sëriñ Baye Cheikh Ndiaye doonoon doom ci Sëriñ Fàllu Ndiaye Dabaay, sëriñ bi nee na itam bokk na ci ñi ñuy fàttaliku ci bis bi. Sëriñ Medoune Sey doonoon jàmbaari Sëriñ Touba ca kër Cheikh, sëriñ bi nee na bokk na ci ñi ñuy fàttaliku ci bés bi. Waaye ba tey ci ñi ñuy fàttaliku, Sëriñ Pape Sagna, Sëriñ Pape Sagna Jara ca kër Cheikh, moom itam bokk ci ñi fi bàyyikoo. Sëriñ bi nee na ñu ngi leen di fàttaliku ci bis bi. Soxna Roqaya Mbàkke bokk ci ñi nga xamante ni bi dañu leen di fàttaliku ci bis bi. Waaye sëriñ bi nee na bi nga xamante ni bi daf ko ci gën a marqué, ni nga xamante ni bii noonee la ko xalifa bu Daabaay bi marqué, noonee la ko marqué, muy Sëriñ Saalihu Touré mi nga xamante ni bii moom it fekkewul jotaay bu ni mel, moom it dañu koy fàttaliku ci bés bi, ñaanal ko ci. Sëriñ bi nee na ñooñu ñooy ñi nga xamante ni bii dañu leen ciy defal hommage. Mbooleem ku ñu fàtte rek, ngeen xam ni ñun ñi ñoo ko fàtte, waaye sëriñ bi waxoon nañu ñëpp. Invité d'honneur bi nag ñu jël ko jagleel ko jàmbaar ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, jàmbaar ci sëtu Cheikh Ibrahima, jàmbaar am taxawaay lool, muy Serigne Mbacke Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Serigne bi nee na moom la jël def ko muy invité d'honneur bés bi. Bu ñu tolloo foofu nag, Dañuy wax ni li mu def rek la war a def, ndax sëtu Serigne Mor Ndiaye Dabaye, doomu Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye, bu tàntee di sant waajuram, jël invité d'honneur bi jagleel ko koo xamante ni bii sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall la, dañu naan wàcc na. Waaye fàttaliku ci koo xamante ni bii moo nekkoon ñaareelu xalifa njabootuk Cheikh Dabaye itam, di ko ci bàyyi xel, mu nekk koo xamante ni moom la ñu jël lépp dara jaale ko ko ren. Sëriñ bi nee na ñu ngi ci woo njaboot gi yëpp, di ci woo mbooleem kilifa diine yi nekk ci réew yi, waaye kilifa étatique yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci réew mi te mu amalanteeg ñoom wëllëre, moo xam ci opposition bi la, moo xam ci pouvoir bi la. Sëriñ Alpha Ndiaye Dabaye nee na mu ngi leen di woo ci bés bu mag boobu, muy bés boo xamante ni bi nag jàpp nañu ko samedi le 6 janvier 2024, di ko amal fële ca buntu kër Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye. Di ci woo mbooleem mbokk, di ci woo xarit, di ci woo soppe, di ci woo am di jàmm, di ci woo dëkkandoo, waaye di ci woo képp koo xamante ni bi jullit nga tey dégg sunu kàddu. Jàppal ni yéene bi mooy sa woote ci bés boobu. Ñu ngi ci invité ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dama bëgg tënk mot. Asalaamaaleykum. Ginnaaw ban sant Yàlla, sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu mbokki taalibe yi teew yëpp, di ñaan Sëriñ Abdou Khadre Ndiaye mu yàgg fi te wér. Noonu lañ koy ñaanalee itam Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi te wér. Noonu itam la ñuy ñaanalee xalifa généraux yëpp, di ñaanal jullit ñi ñëpp rek, ñu ngi leen di ñaan Yàlla suñu borom yàgg leen fi te wéral leen. Tey nag ñu am mbégte loolu jàkkaarloog presse bi tey di woote woote boobu nga xam ne at mu nekk dañ koy woote, muy cant Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye. Ren nag ñu jàpp ko samedi le 6 janvier 2024, ñu di ko amal fee ci Dabaye, ci kër sëriñ, buntu kër Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye. Bis boobu nag ñu ngi ci woo Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo itam Sëriñ Amdi Modou Penda Fall, di ci woo itam Sëriñ Mbaye Sy Mansour, di ci woo itam waa Canaba ak waa Layeen ak waa Medina Baye, képp kuy kilifa diine rek ñoo ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo itam ñi nga xam ni ñoom lañ dëkkal fii dëkk bi, muy waa kër El Hadji Ahmadou Barro Ndiéguène, ka nekk ca bopp ba di Cheikh Mouhamadou Mounirou Al Khalifa, ñu di ko ñaanal suñu borom yàgg fi te wéral ko. Ñu di ci woo itam waa Loyeen, ka nekk ca bopp ba di Serigne Moustapha Lo. Di ci woo itam ñi nga xam ni ñoom ñoo fi nekk ci Thiès, ci kilifa diine ñëpp rek, képp koo xam ni yaa ngi jàkkaarloog suñu jëmm ji rek, ñu ngi lay ci woo ci bis bi. Xam ni kat dañoo mën tudd ñëpp, waaye kon danañu tudd ñëpp, waaye nag képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek, ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ne amuñu dul moom, muy cant Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye. Ñu di ci woo itam ki nga xam ni moom mooy borom réew mi, di président de la République monsieur Macky Sall, ak premier ministre ak ministre de l'intérieur ak membre gouvernement bi ñëpp nag. Di ci woo itam ki nga xam ni moo fi nekkal, muy gouverneur de la région de Thiès, ak monsieur le préfet département, ak sous préfet, muy sous préfet bi nga xam ni moom moo fi nekkal. Di ci woo itam ñi nga xam ni ñooy yëngu ci wàllu àdduna bi, nga xam ni yëngu ci wàllu politique, moo xam parti pouvoir, moo xam parti opposition, nga xam ni sëñ Talla mi wax na ko léegi. Waaw, ndax ñun moom Yàlla dafa dogal dañoo tëddee ñaaxanaay, ñëpp itam di suñuy wëlëre, moo xam parti pouvoir, moo xam parti opposition, ñëpp di suñuy wëlëre. Ñuy seq ak ñëpp nag, di jëflante ak ñëpp nag, ñëpp tamit di ñëw ñun, ñun tamit wax dëgg Yàlla tamit Yàlla boole ñu ak ñoom. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy woo tamit ñëpp rek, képp koo xam ne daal yaa ngi yëngu ci wàllu politique, moo xam parti pouvoir wala parti opposition daal, ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom. Ren nag wax dëgg Yàlla bis bi ñu jël ko tuddee ko Serigne Modou Ndiaye, doonoon deuxième xalif général Dabaye, doon itam mag ci Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye, toppoon itam ci Sëñ Fallou Ndiaye Dabaye. Ren nag ñu jël bis bi tuddee ko ko. Kon nag bu ñu jëlee bis bi tuddee ko tamit, kon nag bis bi dañ ciy jëlal Serigne Badara Ndiaye mi nga xam ne mooy taawam, wàcc ba si Serigne Baye Cheikh bi nga xam ne moo fi nekkal, soxna Asi, soxna Xadi, ñëpp, ba si soxna Asu Ndiaye, képp koo xam ne daal njabootu Serigne Modou Ndiaye Dabaye nga daal, ñu ngi lay woo ci bis bi. Parrain yi itam Serigne Talla wax na ko, ak marraine yi Serigne Talla.
Sëriñ Mbàkke Fall moom sëriñ Modou Moustapha moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ko defee daal, bis bi daal ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo waa kër Cheikh yi nga xam ni ñoom la ñu dëkkal di ko fi defee, ak ñi nga xam ni ñoom ñooy waa Manda Fall, ak ñi nga xam ni maanaam ñoom ñooy waa Kawsara Fall, ak ñi nga xam ne daal ñoo wër Thiès ñëpp daal, ñu ngi leen di woo baax a baax. Di ci woo itam monsieur le maire Birame Souleye mi nga xam ni dëgg Yàlla mooy maire zone nord bi, nga xam ni ku ne dégg na Amar Kebe Ndiaye mii nga xam ni moo yore daayira sopp sëñ Bassirou, moom it topp ci Birame Souleye di léppam, toog na fii léegi woote. Moom it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax, ak sëriñ Mamadou Thioune ak ñi yëkkati kàddu ñëpp rek. Bu ko defee itam buñ ñu woowee Birame Souleye Diop mi maire zone nord, woo itam monsieur le maire bi nga xam ni mooy maire Thiès muy Babacar, moom it ñu ngi koy woo ci bis bu baax a baax a baax. Di ci woo itam Ablaye Dieye ak way juróom wa di soxna Maymuna Ndiaye. Di ci woo itam ñi nga xam ne daal ñoom lañu seexal ñëpp daal, képp koo xam ne daal yaa ngi ñuy seetaan daal ak foo mën a nekk daal, ñu ngi lay jox loxo di la nuyu, di la woo itam ci bis bi nga xam ni am na lu moom di sant Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye, ñu di ko amal samedi le 6 janvier fii ci kër Cheikh Dabaye daal. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Bu ko defee tamit ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci bis ba ñu fekk ko ak jàmm te man ca dara, te liñ ci bëgg lépp nag Yàlla dafa ñu ko suñu jot. Bis ba nag bu boobaa ñi nga xam ni ñoom la ñu darajaale alxuraan ji mooy waa Al Azhar bu sëñ Mourtala Mbacke, ka jiite kaamil ba di sëriñ Amar Gueye, at mu nekk mooy jiite wàllu kaamil bi.